Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen ñuy topp, di leen bégee saa su ne si ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Mooy noonu ñu ànd ak Sandiogou mu def analyse bu am solo, wax xalaatam, jàngat jëm si sortie bi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko démb, gannaaw ba nu koy jébbale li nga xam ne nag moo jugee si rapport bi nga xam ne nag moom lañ doon amal sa dialogue ba. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na fay kàddu, wax ne coow amul digganteem ak kii di premier ministre Ousmane Sonko, jàmm rek moo dox seen diggante, waaye nag am na ay bëgg-bëgg, mooy fexe ba jàmm dellu si réew mi. Loolu dinañ si ñëw ànd si ak Sandiogou mu def si analyse yu am solo, jàmm jooju ana lan moo koy indi. Waaye tamit wax na si justice bi jamono bi ni muy doxee tamit, bëgg-bëggam bokk na si mu jaar yoon, justice boo xam ne yoon lay atte. Dinañ si ñëw ak analyse yu am solo yi nga xam ne Sandiogou daan na koy def si biir vidéo bi. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.
Ba lii nga xamante ne moom la ñu moom muy Sénégal, muy stabilité institutionnelle, ñu mën koo sàmm. Alxames gi weesu kese laa jóge États-Unis. Li ma gën a fësal ci lii mën a ànd investisseurs yi Sénégal tey, buñ ko dee wane te jàpp ne Sénégal amul kenn koo xamante ne daf la koy ñeewe, mooy stabilité politique. Stabilité politique nag, climat politique bu dal mooy tax réew mën ko moom ba pare mën ci sukkandiku ne ay investisseurs ñëw leen. Ba loolu moo tax lépp loo xam ne dafay andi jàmm ci biir Sénégal, dinaa ci taxaw suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ak képp koo xamante ne ànd nga ci loolu, dinaa la ci tàllal loxo, ndax loolu lañ am. Te dafa am fu ñu jóge fu metti, mënuñu ko fàtte parce que yàggul. Ñu ñëw dal ci situation économique ak financière boo xam ne dara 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 waruñoo soxal lu dul jàmm ci biir réew mi ak dal. Leneen lu ñu def en tant que gouvernement, sénégalais yi jéppi ñu ci rek lañ ciy jële. Man mii de, en tant que président de la République, xam lan mooy sama responsabilité ci li ma sénégalais yi teg ci tànk yooyu laay taxaw te duma ko wàcc. Honneur la, privilège la ma nekk président de la République, waaye charge la bi may assumer ak humilité bu doy ak responsabilité bu mat sëkk. Xam naa bi may egsi fan laa fekk Sénégal ci féewaloo gu metti ba ca biir kër yi. Ñu ne président buy ñëw, lii premier chantier mooy réconcilier le Sénégal. Moo tax dès la première année maa ngi prêter serment le 2 avril, mais dama tenir que le 28 mai que ñu respecte le calendrier des assises. Pour lan? Ñu ne président bu ñëw war na fexe ba réconcilier waat Sénégalais yi ak seen justice, restaurer waat la confiance du citoyen ci suñu justice bi. Moo waraloon premier thème bi ci suñu waxtaan yi nga xamante ne dañ ko war a wéyal ala kulli xaal, ñëpp di ñu ko ñeewee ba commencé ñu cee toppandoo, ñu ma ne nañ ko njëkkee ci justice. Moo nekkoon suñu premier chantier. Justice nag ci Sénégal ak feneen a ci yem. Ku bëgg justice dox ci dëkk dëgg dëgg, da nga koy libéré. Du libéré ko nag bàyyi ko juge ñuy def lu leen neex. Waaye tamit ci liñ fi fekkoon ba man mii di wax dénoncer li dul lu jàngoon ci yoon, moo taxoon man ma def kaso 11 mois. Kon su ma ñëwee bëgg a wéyal njëngiteg yoon, loolu day mel ne échec la ci man. Joyanti yoon moo ma war, te moo tax effort yi ñu ciy def yépp ñu ko ciy def. Li ci tegu nag mooy États-Unis, ñaari rencontre ñooy li nga xamante ne ñoom laa jàpp ne ñoo ci gën a am solo. Bi ci njëkk mooy bi ma am avec chambre de commerce, muy investisseur États-Unis, pour convaincre leen ñu jël seeni koom-koom ak seeni koppar ñëw dugal ko Sénégal, régler fi ay problème, créer fi ay emploi. Waaye ñi ñàkk jàmm ba pare mënuñu xëy rek del amaat jàmm ci saasi, te ñu ñu wër xam nañu ko. Lii nag su ma ko dee wax, mën na am gars yi ne wéy am na divergence ak premier ministre. Non, premier ministre wax na ko, sama xarit la, aw mag moom benn conflit. Dama fas yéene continuer jàpp ci li ñu fi ñuy Sénégalais yi di xool xaare, muy focus ci naka la ñuy andee saafara ci jafe-jafe Sénégal yi. Le seul combat qui vaille, c'est le combat contre les difficultés que les Sénégalais endurent, que nous-mêmes endurons en tant que gouvernants, qui butons sur un héritage difficile. Bu tax ñun xam nañu lu ñu war a def, gis-gis gi leer na, jubu jubu gaa ngi fi, jubante gaa ngi fi, jubal gaa ngi fi. Waaye boo hérité d'une situation financière complexe, da ngay concentré wu ci loolu, trouver des solutions. Foofu la ñuy Sénégalais yi di.
Alaaji, président de wax na.
Waaw.
Gis naa ak booy patriote yu bari, comme ni nga ko waxee woon, doon leen artu. Ñu bari bi ñu génnee nee nañ ko président mënoon ngaa teel a wax ni lii moo xew. Bu ko defee ñu bañ a xuus. Wax nañu yu bare bari, am na sax koo xam ne dinañ ko moom. Force yéen ñaar di ngeen am problème moom. Waaw, problème moom mënta ñàkk, di ngeen ko am ndax lii affaire yi demee.
Jubale askan wi dégg naa ko ci, justice bu indépendant dégg naa ko ci, waaye xaritoom ak premier ministre dégg naa ko ci.
Waaw, ni nga ko déggee noonu de, bi nga njëkkee dégg président wax, après nga génn, réaction yooyu nga gis ndaw ñi am ko, yëg ni jafe-jafe amut ci diggante président ak premier ministre. Loolu nag doyoon na ndaw ñi. Waaye boo dégluwaatee après, ndaw ñi dañuy continuer waat di déglu ñuy wax. Léegi bi ñuy déglu ñuy wax, après ndaw ñi dañuy génnaat. Sànq bi président di wax rek, gis nga carton rouge yi.
Li wax.
Mooy ñooñu dañoo dégluwaat ñi déglu woon di interprété waat seeni wax.
Seeni wax, waaw.
Jëmale waat ko ci ndaw ñi, ñoom it ñu comprendre aat yeneen i mbir.
Waaw, parce que am na ay chroniqueurs yu génn wax ji.
Maanaam dafa am ñu amut satisfaction ci discours bi. Maanaam ndaw ñi ñoom bi ñu génnee dañoo def ni Mame Mbaye Niang defoon bañ ko àttee.
Ndax ni kontaan nañ.
Ñu kontaan bég. Waaye après bi ñu dégluwaatee, certains chroniqueurs daal di orienté waat, indiwaat yeneen gis-gis. Ñu connecté waat ci gis-gis yooyu. Léegi ñene woon kontaan nañ, daal di ne waat kontaan nañ.
Kon ñoo leen tooñ.
Waaw, ñooñu ñoo leen orienté waat, mais pare woon nañ ci yëf yi.
Waaw. Kon kii génne carton rouge xamul lu xew.
Waaw waaw, loolu non, c'est ki gën a carte rouge, maanaam dama jàpp ni rek dañu ko yóbbaale ci leneen.
Dañ ko yóbbaale.
Xam nga par exemple il faut ñu xam ni président bu génnee di wax bokkut ak premier ministre bi mu génnee di wax. Premier ministre bi mu génnee di wax dafa bañ ba dajale ñoñam,
Partem.
parce que dafa am lu am solo, message bu am solo boo xam ne moom la doon wax ñoñam, parce que dafa am lu yàgg ci pénc mi ñuy wax ni yëf yi doxut. Premier ministre, nit ñi dem ba interpréter ko, wax ko lu yàgg ne yëf yi doxut, mu génn pour wane lan mooy blocage yi, dal ne su fekkente ni bi doxut nañu ma bàyyi ma gouverner. Xam nga sànq bi ngay jàllale élément bi, dama la waxoon ne la jàppoon naa ni élément premier ministre bi sax moo war, parce que boo dégloo élément premier ministre bi, boo dégloo président mu wax ba pare nga déglu premier ministre ni mu waxee, moo tax ma ne la da ngay yëg ni waxtaan bu xóot am na te doxalin bu am solo nar na am, parce que am na yoo xam ne du lu ñuy wax, mais maanaam lu ñuy jëf la.
Déedéet.
Comprendre maanaam premier ministre li muy xaar résultat la, te li muy xaar mooy li président waxut nii te gars yi doon séentu pour mu wax ko. Jubale, nit ñi dañoo jàpp rek ne jubale mooy dara xewatut. Déedéet, loolu du jubale de. Président bu la waxee jubale it waxul la ne la justice bu mu def liggéeyam. Déedéet, justice day continuer di def liggéeyam, loolu yëpp ci jubale la, mais nit ñi ñoo ko interpréter beneen sens. Comprendre nga?
Bàyyi ñi suñu xaalis ak yooyu.
Maanaam tey dafa am yoo xamante ni il faut que nit ñi gën a comprendre que ni président tey bu fekkente ni mi ngi yëkkati kàddu di wax, dafa am loo xamante ni bi tey ñoom niñ ko bëggee woon, bu ko waxee woon noonu, gars yi opposition am matière pour tàmbalee opposé wu. Parce que ba léegi li ñuy wax illusion, maanaam dañuy nekk ci ay gént. Na bàyyi Ousmane mu xam nga Ousmane Sonko na bàyyi li muy def, na libéré Diomaye, na libéré Diomaye. Mais léegi yow bu fekkonte ni bi président ñëw na ànd ci lépp, wax lépp li nga xamante bi noonu la bëgg a kii, mais bu baax opposition bi dañ naan lii lañ doon wax.
Oui.
Président musta jiite, gis nga ko, lii lañ doon wax. Léegi nag am nañ dëgg ci li nga xam ne ko, est-ce que loolu lu baax la? Parce que opposition, yow li ngay bañ chaque jour opposition di ko wax, nga koy bañ di défendre fu ne daal di wax ne nañ dimbali parce que fii amut lii ak laa, comprendre ñuy wax naan non, premier ministre moo yore yii, premier ministre moo yore la. Ñu tey premier ministre ñëw léegi, président daal di génn waxee ko yow ni nga xamante ni bii noonu nga bëggoon yow mu waxee ko, daal ne waaw, lépp li premier ministre wax léegi lii yëpp nañ football, lii nañ def, lii nañ def lii, léegi jox naa premier ministre. Léegi loolu bu boobaa yow nga tàccu, mais après lan ngay judduloo?
Oui.
C'est que il faut que tamit ñu xam ni il faut nit ñi gën a muus loolu quoi.
D'accord. Léegi
Président dafa wax wax bu am solo,
mu ni
mooy premier ministre wax na ko, te loolu mooy am premier ministre sama xarit la, man ak moom amuñu benn problème, man ak moom.
te dañuy ànd.
Comprendre Amuñu benn problème te dañuy ànd. Fi soxla sénégalais yi nekk ñu jublu ci. Yaa ngi dégg? Loolu mooy li nga xamante ni bii moom la la wax. Loolu nga xamante ni bi doy na ndaw ñëpp bi mu ko waxee. Ngalawaay nañ suuxat loolu.
Léegi nga baal ma, ñi orienté booy yi te waxee noonu naan président satisfaire leen, luñ jublu ci seen wax yooyu?
Du dëkk. Waaw, non, c'est que xam nga pareen saa yi Sénégal dafa am gars yi
Lenn ci chroniqueur yi.
Ak naan daa bàyyi sàcc yi mu bëgg a bàyyi, sàcc yi mu bëgg a bàyyi, sàcc yi mu bëgg a bàyyi ak ñi dee moom ñu bàyyi.
dañoo bëgg a garaaw garaawlu rek. Xam nga pareen saa yi ah? Non, loolu président waxut loolu yëpp.
Waaw, vraiment.
Waxut loolu yëpp. C'est que il faut que tamit mu rafet quoi pareen saa yi.
Les chroniqueurs luñ jublu ci loolu? Waaw.
Xam nga il faut que mu rafet. Xam nga c'est que dañ nekk ci terrain politique boo xam ni dafa am yoo xamante ni bii tey am na. Man li may xalaat lépp ci yëf yi, wax dëgg fa Yàlla du ma toog di ko wax.
Doo ko wax, waaw.
Comprendre mais maa ngi gis ay résultats ci yi nga xamante ni bii mooy li xew. Te boo seetloo linke rek yaa ngi gis. Même boo seetloo gis nga l'opposition ci boppam. Seeni wax ñu ngi koy woddu de. Ñu ngi commencé moytu de. Boo seetloo am na loo xamante ni bii xam nañ ni ku dof doflu am na luy xew. Ah Assane, yi xew yëpp prince yi nañu bàyyi rek di déglu, mais da ngay déglu di xoolaale li xew lan la. Comprendre nga? Dafa am yu bari yoo xamante ni bii mi ngi xew ci mbir mi.
Waaye du lépp sax li ñu wax.
Donc pareen saay satisfaction bi nga xamante ni bii en tout cas fa Assane la Assane waxoon l'autre jour, loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ne. Il faut que ñu xam ni ànd président ak premier ministre du tey.
Waaw.
Te it il faut nit ñi di delluwaat ca ba ñuy wax ñuy dégg lañ ñu waxoon.
Ñuy dégg.
Boobu président nekkagut président, premier ministre nekkagut premier ministre.
Waaw akbar.
Président daf ne li ñuy wax nii di ko ragal moo tax bi ma génnee ma ne ko nañu nekk ay xarit.
Waaw.
Comprendre nga? Nee na premier ministre ne ko nekkuñu woon ay xarit, mu ne ko déedéet.
Dañ doon ànd nii rek.
Kër
Dañ doon kii nii rek kii, mais nekkuñu woon ay xarit. Mais nañ nekk ay xarit buñ banee yooyu yëpp am. Parce que di moment que yow man ak yow depuis ñi ngi ànd te mosuñoo ñoo ànd ci dara te ba léegi ñi ngi ànd. Mais nañ leen nangul seen ñàkk ànd ci dara.
Waaw.
Waaw.
Ñoom ànd nañ ci ñàkk ànd bokk gis-gis.
Maanaam bokk gis-gis ci lépp.
Mais ñun léegi ñu bëgg a taxaw ne dañoo war a bokk gis-gis par force.
Waaw.
Te seen ñàkk bokk gis-gis yi
C'est que problème bi du ci ñoom, mais ñun ñoo am problème. Ñun ñoo war a xool nan la ñuy àndeek ñii nga xamante ni bi dañoo ànd te bokkuñu gis-gis.
ñu
Mais boobu ba nëgë ni ñu ngi continuer di ànd.
te seen ñàkk bokk gis-gis ci lañ campagne, ci lañ jëlee réew.
Seen ñàkk bokk gis-gis terewut li ñuy nekk mi ngi avancé.
Waaw, vraiment.
Parce que ñoom xam nañ ku ci nekk buñ demee ba gis ni lii kat projet bii dong moo taxaw. Décision ba ca gën ci ñoom ñaar, kenn ka dana fekki moroom ba.
Dëgg la.
Dañuy ànd ak ay nit ñoo xamante ni bii ñoom ñaar bokkuñu gis-gis.
Oui.
Te ñu taxaw avoué ñu ko laataan ñuy yëkkati suñu carte di ñu leen fal, wax nañ ñu ne ñoom bokkuñu nu ñuy doxee. Président bi ko premier ministre di tànn di ko joxoñ, xam na ni moo kii dañuy wuute ci lu bari. Président daa dee taxaw fii barki Dembo Ndiaye daa ne koo xam ni boo juumee rusu la koo wax, am na fi jàkkaarloog yow ne la li ngay def du nii. Ku mel noonu boo ko amee da nga koy téye.
Téye, waaw, dëgg la.
Donc il faut ñu nit ñu téye leen ci seen wuute.
Waaw, dëgg la.
Nañ leen téye ci seen wuute.
Waaw.
Mais man bu fekkee ne man dama ñëw di juger président Diomaye ci son bu ma xamoon nu mu doon doxalee,
Wax dëgg la.
wala Assane mu ma xamoon ci nu mu doxalee woon feneen ak leneen, bu boobaa erreur day am.
Erreur day am.
Ñun loolu suñuy bëgg-bëgg la ñuy bëgg a jël ne nii lañ war a àndee ñoom ñaar.
Erreur la.
Léegi bu président wuuteeg gis-gis premier ministre ñu ne voilà kii ngi noonu, war a ngi noonu.
D'accord. D'accord.
Te ñoom ñu waxoon ñu ci njëlbéen gi ne bokkuñu lu bari, ànduñu ci,
Waaw, waxoon nañ ñu ko.
D'accord. Macha Allah.
waxuñ ñu ko. Donc il faut que tamit ñu nangu yenn yi quand même, te xam ni ànd nañ boo ànd boo xam ni ànd bu sincère la, ànd bu dëggu la.
Jërëjëf. Jërëjëf Alaaji.
Moo tax tey Sonko bu génnee di wax, choc bi muy def ci ñenn ñi mënu ko def ci président Diomaye parce que xam na kan mooy Sonko. Président Diomaye tamit bu génnee wax, choc bi muy def ci ñenn ñi mënu ko def ci Sonko parce que xam na kan mooy Diomaye.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Te ñoom ñaar ñu ànd dañuy mottalante.
Parce que dafa am fu ñu soxlaa ku mel ni Sonko, mais dañu am fu ñu soxlaa ku mel ni Diomaye.
Wallaay dëgg.
Ñaar yooyu nag bu ñu àndee, idéal la ñuy am. Lu baax. Loolu nag nañ ko nangu nag quand même.
Maanaam lu tàng ak lu sedd daa.
Voilà, dafa baax.
Waaw, lu tàng li am na fu mu baax, waaye lu sedd li dafay am fu mu baax.
Loolu la.
Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko teewloo, nekk analyse yu ama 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 am solo, jàngat yi nga xam ne Sandiogou def na ko, nekk xalaat yoo xam ne nekk na xalaat yu pertinent. Lenn mooy li nga xam ne mooy bëgg-bëggam moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, justice bu jaar yoon, waaye fexe ba indiwaat jàmm ci réew mi, sénégalais yépp am jàmm, réew mi am jàmm, ñëpp ànd nekk benn. Loolu nag ana lan moo koy indi? Patriote yi, la majeure partie bi li ñuy wax mooy li indi jàmm ci réew mi na ci bokk mooy ñi fi def ay ñaawteef ñu régler seeni problème. Loolu bokk na ci liy indi jàmm. Waaye ñoom ñi nga xam ne ànd ñu ak gouvernement bi aussi tamit ñu may jàmm gouvernement bi, ñoom it loolu dina bokk ci liy indi jàmm. Waaye may ñu leen jàmm benn yoon, kon loolu pour jàmm am dina nekk lu jafe, nekk bëgg-bëggu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mooy noonu si tamit wax na si digganteem ak ki di premier ministre Ousmane Sonko, gannaaw ba mu defee sortie wax ci seen parti beeg yu ni mel, wax li xew ci réew mi, li xew te ñu koy jëmale ci moom mii di président, moom di président bu Pastef, di premier ministre. Bu bëggoon mu dàq moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina arrêté. Xamul lan moo tax nag ba léegi mënul arrêté, waaye li ñuy li ay xew ci réew mi daal, bu ko neexoon tey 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 day arrêté. Gannaaw kàddu yooyu nag ba wax ne ay clan dafa am seen biir ak yu ni mel, am na ñuy nekk di préparer jamono bi ngir élection présidentielle 2029. Yooyu yëpp mu nekk ay détails yoo xam ne moom premier ministre Ousmane Sonko ñëwoon na si. Ba tax loola bi mu xewee, ñu xëy polémique bi commencé juddu ba ñu baree bari di wax digganteem ak ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Polémique ba juddu si, ñu bari di wax nag di seen diggante daal xëy na neexatul wala yu ni mel daal. Loolu kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën nañ ne daal dina koy leeral, wax ne daal seen diggante ñoom ñaar dara xewu si lu dul jàmm ak salaam. Moom daal bëgg-bëgg mooy réew mi am jàmm, justice bi jaar yoon, ñu ànd liggéey te focus. Nekk kàddu yi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ko. Bëgg-bëgg ñu baree bari nag si ñi nga xam ne mën nañ ne ñoom la ñuy woowe corona yi, ñi àndut ak gaay, mooy féewale diggante kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Jàpp nañ ne nag loolu jamono bi antuwul.